Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Mor Talla Sall ci laajam bu am solo boobu ba tey mu aju ci tariqa bi. Mu ne ndax kuy wirde tariqa bi, moo xam wirdu laazim la, moo xam wazifatu laazima la, mën naa toog ci kaw dara lu mel ni mu toog ci kaw ab fauteuil wala ab chaise wala xeetu toogukaay yi ba mu jeex. Ak it di wirde nit di wax ak yow nga naan ko un, ndax un jooju day yàq wirde wala déet? La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Moo taala bu njëkk bi mooy di wirde wala di wadifa toog ci kaw dara gënul bu fekkee duhul ngànt moo la ko yóbbee. Dafa bokkoon ci charte yay matal wirde waak wasifa waak yooya, na nga toog kam tooginu kuy julli te jublu penku. Su dee benn ngànt amul, mu ngànt amee ba mënoo jublu penku, foo jublu baax na te du yàq dara. Mu ngànt amee ba mënoo toog kam tooginu kuy julli, noo mën a toogee nga toogee ko baax na, waaye tooginu kuy julli daal mooy toogin teggiin biñ la digal. Mën ngaa toog ci suuf kam kuy julli ni muy toogee, nga lànk bañ koo def, toog ci sa kaw fauteuil wala toog ci sa kaw chaise wala yu nu mel, laazimee fa tariqa bi wala wasifa fa, mànkil nga teggiin. Kenn du la wax na nag wasifa wa wala wirde wa daa yàqu, déedéet, ndax kooku bokkul ci shurutu sixa yi, mu ngi bokk ci shurutul kamaal yi, maanaam charte yi nga xam ne boo ko matalee leer ga gën a yokk, tiyaaba ja gën a bari, waaye soo ko mànkilee it du yàq jëmmi jëf ja. Kon daal kii wirde wala kii wasifa toog ci kaw chaise bu dul ngànt moo tax bàyyi na teggiin, leer ak wasifaam wala leer ak wirdaam dana manqué, ndax am na charte bu mu waroon a matal wala buñ soppoon ci moom mu matal ko te matalu ko. Su fekkee nag loraange moo tax, lu mel ni dafa am gaañu gaañu, wala lu mel ni fam nekk moo xat ba foofu rek la mën a toog, wala lu mel ni mu nekk ci oto yi nu mel, nga xam ne daal ngànt tax fam toog kawe, boobaa nag loola dootuñ ko jàppeeti mànkil teggiin, ndax loraange moo ko yóbboo loolu. Bokk na ci mbir yi nga xam ne magi tarixa bi daawuñ ci maslaa, dañ ko daan tere lool ba mel ni sax soo ko defee sa wirde wala sa wasifa du baax. Bis mos naa dégg sama waajur di ci wax, mu ne Cheikh Alxaaji Omar Ñas radiyallahu anhu daf leen waxoon ne surtout lu mel ni wasifa nag nga xam ne soo koy def, soo amee juróom-ñaareel per ci jawharatul kamal, yëgal ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam teew na ànd ak ñenn ci saxaabaam. Mu ne nag nga toog ci sa kaw chaise wala ca fauteuil wala nangam di wasifa, surtout wasifa, yonentu sallallahu alayhi wa sallam yegg si ak ñim ànd ak toog ci suuf, yow nga toog ci kaw. Xoolal ñàkk a teggiin boobu lim la mën a jural. Moo tax mu ne lu garaaw a garaaw la, bu dul ngànt bu ko kenn def, bu dee ngànt nag mu dagan. Def ko ci lu dul ngànt mën naa wàññi leer ak tabaarakallahu wirde wa wala wasifa wa wala wàññi yool ba, waaye nag yeggul nag ci yàq jëf ja. Loolu mooy tontu masala bu njëkk bi, wallahu taala alamu. Bu ñaareel bi mooy ndax un day yàq wirde wala wasifa wala déet? Déedéet, du ko yàq su fekkee bariwut ca. Su dee nag wirde wa un ja da caa bari lool, boobaa da koy yàq. Te bari ko mooy mu mat ca ñetti yoon rek. Jëmmi uhu yàqul wirde, yàqul wasifa su fekkee bariwul ca wirde wa mbaa ca wasifa wa. Bu ca baree nag yàq na ko, ndax dañuy wax ne saa yoo nekkee ci wirde wala wasifa ak yu nu mel, lañ la digal mooy nga noppi bañ a wax mboolem xeetu wax yi jeex. Tabaarakallahu, ba mu des ñañ la may nga wax ak ñoom, wala loraange bu amee nga wax, te bu wax ja weesu ñaari baat. Bu ko defee bu nit di ñëwee di wax ak yow wala dara, yow del junji rek, del junji ci sa baaraam wala ci yooyu, waaye bul junjee ci sa kàddu. Yegg nag ci junjee sa kàddu, nit wax nga ne uhu, kam ñenn ñu bari nuñ ko miinee, su bari ut du yàq wirde wi, waaye bu baree dafa yàq wirde wi, ndax uhu jooju jëf la joo xam ne bokkul ci wirde wi bu dee wirde la, bokkul ci wasifa wi bu dee wasifa wa. Te wirde ak wasifa lépp lu ca bokkut, jëf ju ca bokkut, boo ko ca defee bu ca baree da koy daal di yàq. Looloo tax mag ñi daa wax ne saa yoo waxee uhu ñetti yoon ci wirde wala ci wasifa, Commencé waatal te xam ne loolu yàqu na, ndax jëf ju ca bokkut nga ca def te bari na ca. Waaye su dee benn yoon rek nga ko def wala ñaari yoon rek yàqut, donte nag gënutoon. Wa shukran.